Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu seetaan ci Refane TV, ñu ngi am mbégte kontaan bu baax a baax, di leen nuyu, di leen siyaar. Comme ni ñu ko waxee woon ci suba rek, ñu ngi fii nii ba léegi Ndiassane ci magal gi nga gàmmu gi nga xam ne mu ngi fi am chaque année. Ki ñu taxawat nag mu di Cheikh bu Diop, di tàggkatub yonent bu dekk fii ci Ndiassane. Yaakaar naa képp kuy lii rek xam nga Cheikh bu Diop. Cheikh bu Diop, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay fa tabarakallahu, di nuyu waa Refane TV yëpp, macha Allah, waaye di nuyu waa Africa Press ñoom it, di leen ziyaara, di leen déglu ci laaj ak tontu ci luñ ci xam.
Léegi Cheikh bu Diop, est-ce que mën nañu xam magalu Ndiassane, ban yëg yi ngeen ci am heure bu fekkee day jege si ñu koy jàpp?
Di ko def dafa war ñëpp, waaye rawatina waa Ndiassane. Xam nga nit moom tey ngénte la ñuy wax, te doom sañoo ko ngénte te juróo ko, mbaa ki ko jur jox la ndigal. Loola nag su fekkente ni am na, waa Ndiassane kenn gënu leen cee yay, ndaxte borom Ndiassane mii de mooy mbokkum yoon ci Yàlla Muhammad. Moom mi ngi tudd Cheikh bu Mohamed Kunta ci gàttal. Way juróom waa nga tudd Cheikh Bun Ama. Cheikh Sidi Bekkaay moo ko jur, ibnu Sidi Mouhamad Abdourahman Ahmad Sayi Bun Amata Abdourahman, ibnu Alhaji Aboubacar, ibnu Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay, ibnu Sidi Mamdil Kunti, ibnu Ali, ibnu Yahya, ibnu Ousmane, ibnu Yahsh, ibnu Dawman, ibnu Shakir, ibnu Aqib, ibnu Uqbatul Mustajab. Uqba mi moo tax ñuy ngénte. Uqba ibnu Nafi, ibnu Abdul Qays, ibnu Luqayt, Amir, Umayya, Zarba, Haris, ibnu Fihir. Fihir mooy Quraysh ibnu Malik, mooy fukkeelu maamu yoon ci Yàlla Muhammad. Soo nee Seyduna Muhammad ibnu Abdallah, Abdul Mutalib, Hashim, Abdi Manaf, Xusay, Kilab, Muratakab, Luway, Ghalib, Fihir. 10 maam moo dox ci diggante Fihir ak yonent bi, waaye juróom-ñaari maam moo dox ci diggante Uqba ak Fihir. Kon ku la gën a jige sa maam moo la jur. Moo tax bu ñu àndeek mawlud bi ñëpp, su ngénte jotee waa Ndiassane di ngénte, parce que ñoom ñoo jur.
Est-ce que am na solo? Ba léegi rek dañuy ñëwaat ci magal bi nga xëyee ñëw gis magal gi, ñëpp ñëw ci bés bi di magal gàmmu bés bi, ban yëg nga am ci loolu?
Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxaw ak sahaaba ya ci maanaa bi ko nit mën a déggee, ndaxte ñii ñoo doon yoon ci Yàlla Muhammad, ñooy dereetam, te téeréem ba bi mu wàccee, bi Yàlla wàccee muy Alquran, ci la ñu teg seen tànk ak sunnam moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Duñ ko wàcc ba mukk, ndax tarixa bi loolu la. Mag ñi, rawatina Cheikh Seydi Abdou Qadir Jeylaani, daf ni: iqlam anna tariqatana mabniyatun ala alkitabi wa sunna, fa man xaalafahuma fa laysa minna. Mu ni yëgal ni sunu yoon wi di sunu tariqa bi, nee na mi ngi tegu ci téere bi Yàlla bi ak sunna si yoon ci Yàlla Muhammad. Nee na ku ci rax lu dul loolu baleen fi, nee na bokk ci ñun. Kon itte boobu bi ma toogee rek moom laa yëg. Ku fi ñëw, li ngay yëg mooy tëbbuwaat, dolli ko ragal Yàlla, mooy xam ni Yàlla rek ay Yàlla, te duñu teg kenn ci place yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te duñu manqué respect benn waliyu. Ñoom ñëpp la ñu bëgg, waaye nag borom Ndiassane mooy sunu sëriñ. Loolu rek mooy jàngale.
Di tàggatab yonent, lan ngay wax mbokki taalibe yi nga xam ne ñëpp dañu jël yoon wi nga nekk ci tagg yonent bi?
Nanu ñëw ci lii ndax mooy dëgg. Tagg yoon ci Yàlla Muhammad moom moo nekk métier mi gën a fort. Madixu nabi Allahi azka taabudi lima xaaza min fadlin wa faxrin wa suudadi. Kon ñëw leen, daw leen, kaay leen, kalay leen, ñëw ci tagg yonent bi. Lépp ci lay mujj, ndax kuy julli ci yonent bi yaa ngi koy tagg, kuy def matx nabi yaa ngi koy tagg, képp ku koy xalaat sax ci sa xel yaa ngi koy tagg. Kon bi am solo mooy nañ ci ne te xam ni ñëpp fa la ñuy mujj. Fa tabaraka.
Boo amee message booy lancé mboolem jullit, lan lay doon?
Li ma leen di wax rek mooy la borom dëkk bi daan wax, mooy li xalifa bi wax. Nee na kuy ñëw na nga indaale ragal Yàlla, boo ñëwee duy fi ragal Yàlla, booy dem yóbbaale ragal Yàlla. Ñay doon dem Màkka la ñu ko wax, waaye valable na pour jullit yi. Tazawwadu fa inna xayra zadi attaqwa.
Am na solo, dañ lay bàyyi rek nga tàgg toog tuuti nga yëkkati ci.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, ba ci kanam incha Allah.
Tàgg toog waa Refane TV.
Waa Refane di kontaan ci ñoom, yal na Yàlla barkeel leen, yal na télé bi jëm ca kanam. Merci.